Ñu dellu soit ci bés bi nga xam ne démb lañ ko jagleel taskatu xibaar yi, rawatina lu ñuy tuddee liberté de presse. Waa Reporters sans frontières, seen bànqaas bi leen teewal ci Afrique subsaharienne, teg benn jumtukaay boo xam ne ci lañ doon natt réew yi ba xam ndax presse bi foofee ñu ngi def seen liggéey ak liberté. Bu ñu jëlee 180 réew yi nga xam ne mbir mi soxal na leen, ne Sénégal mooy 94eelu. Te atum daaw, atum 2023, Sénégal tolloon ci 104eelu place, maanaam def nañu 10 jéego ci kanam. Waaye jéego yooyee, Reporters sans frontières ne nañu ci tey tuuti, ndax 2 at yu weesu am na fitna gu bëree bare goo xam ne tegu na ci kaw taskatu xibaar yi. La koy firndeel tam mooy daaw am na lu tolloog 10 ba 12 ci ay taskatu xibaar yoo xam ne tegoon nañ leen loxo, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ne becc nañ ko naka démb ci kanamu askan wi fii ci Ndakaaru, ci teewaay Younoussa Baldé.
Ci 180 réew, Sénégal moo occupé 94e place bi. Donte sax am na yokkute 10 poñ, waaye doon na yokkute boo xam ne dafay nëbb ay jafe-jafe yu tar.
Muy 94e place, Sénégal loolu jël. Muy wane ni Sénégal dafa mel ni dafa commencé di xoggaliku, di jóg ci classement bi. Ñun dañ ne suñu analyse bi, booy koy xool, dafay mel ni li ñuy wax ci français analyse trompe-l'œil, c'est-à-dire que buñ ko gis rek ñu gaaw ne ñu gaaw ko gëm, parce que am na ay problème ba léegi.
Moo xam ay menaces, ay intimidation, ay brimades ak it yeneen xeetu violence. Lu ëpp 10 cas de violence jot nañu ko nemmeeku ci atum 2023.
Agression, atteinte contre la liberté de la presse en matière de sécurité des journalistes, booy xool moo xam ne ni soit ay journalistes la yu ñu convoqué DIC wala police, ñenn ñi ñu garder leen à vue.
Ngir améliorer situation bu Sénégal soxol liberté de la presse ci at yi di ñëw, ONG Reporters sans frontières def ay recommandations yu am solo.
Ce n'est pas juste. Donc il faudrait que l'environnement économique de plus en plus ñu mu xaw a favorable et que loolu c'est le rôle des patrons de presse. Mënulooy liggéeyloo nit te doo ko fay, ça c'est pas bien.
Ci noone RSF di sàkku tamit ci kilifa yu bees yi ñu jëmmal loi soxol accès à l'information.
Neen lu soxal wàllu googee ba léegi ak waa Coordination des associations de presse, di ay kuréel yoo xam ne dañoo ëmb ay liggéeykat, tale ko ci journalistes yi, techniciens yeeg ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci def benn kuréel tuddee ko Coordination des associations de presse. Démb tam jëmmal nañu bés bi ci ab panel boo xam ne lañ ca doon waxtaane moom moo di jafe-jafe koom gi nga xam ne moo dab ay këru liggéeyukaay yu bëri ci secteuru presse. Daanaka ñëpp loru ci jamono ji. Waaye tamit ñaawlu nañu arrestation, yenn fitna yi nga xam ne takk der yi wala sax askan wi ñu ngi koy teg ci yenn taskatu xibaar yi. Bëgg tam waa CAP ab loi boo xam ne dafay yombalal boo soxlaa information nga mën ko am ca anam yamu teyee sa bakkan. Lépp amee woon ci teewaayu Tidiane Diallo ak El Hadj Diène.
Ci occasion Journée mondiale de la liberté de la presse, waa Coordination des associations de presse dañoo seetlu ne régime bu passé def nañu ay ñaawute yu bëri ci secteur presse bi.
Mais plus de 60 personnes. Imaginez 60 familles. Vraiment loolu gis dégg ngeen jamono yàlle Nations Unies wax ne les violations des droits humains au Sénégal. Donc loolu ñi nga xam ne ñoo responsable ci loolu war nañ leen topp.
Accès à l'information, loolu nag soxal na leen lool, ba tax na ñu ngi woo kilifa yu bees yi nañ leen dimbali ci mbir mi.
Mënuloo nekk ci réew ñu ne information publique kenn du ko joxe. Président de la République ñu publier ay rapport xaw ma OFNAC, organe de contrôle de l'État, mu ne gaa ñi waruñu ko xam, man rek maa ko war a xam.
Waaye nag bëgg nañu tamit ay réformes ci secteur presse bi ngir accompagner patron de presse yi.
Directeur de la communication bi Ousseynou Dieng moom xam na ma. Chaque fois damay ne de yéen da ngeen di jël tontine bi, dégg nga, ngeen pàccoo ko, te doo leen génnee arrêté de répartition naka lañ joxe.
Waa Coordination des associations de presse bëgg nañu kilifa yu bees yi accompagner entreprise presse yi, ndax ak crise économique bi fu ñu toll ni sonn nañu lool.
Xanaa li mooy liberté de presse dafa war a ànd ak environnement bu sell, rawatina ci wàllu kaaraange, waaye tamit rawatina ci wàllu koom. Taskati xibaar yi nekk ci condition ya gën ba pare doog a war a mën a am seen liberté 100%.
Oui, bien sûr, parce que liberté aussi mënoo ko am te.
Réglé woo yenn préalable yu bu fekkee ne liberté am, yaa ngi ko bëgg di ko sàkku te nekkoo ci en sécurité, donc liberté boobu pour mu am day poser problème. Bu fekkee ne liberté aussi da nga koy sàkku te fekk ne financièrement parlant aussi nekkoo ci li nga xam te ne nii dina la mën a may nga exercer sa métier, mën na jàkkaarloog tentation yeeg tentative yëpp yi nga xam ne mi ngi am ci jëmal la et dugal la ci loo xam te ne nii day waroog sa liggéey. Donc dafa nekk ñaari aspect yoo xam te ne nii dafa am solo. Sécurité taskatu xibaar bi dafa am solo, parce que taskatu xibaar bi boo koo xam ne il a été formé à bonne école, nekk ci métier mi, capitaliser yenn expérience bi et di defee métier mi tamit na mu waree, laa bëgg a wax na mu waree, parce que am na tamit il faut ñu reconnaître ne métier mi tamit nañ koy defee fii ci Sénégal am na ci yoo xam ne teguwul ci yoon, daa jaaduwul ci yoon. Et donc loolu foog naa ay CORED yooyu war nañ ci gën a mën a indi saafara. Mais li wérte leer moo di ne journaliste bi dafa war a nekk nit koo xam te ne kii war na sentir boppam en sécurité pour mu war di mën a doxalee ak sàlloo li nga xam te ne nii tey jii nii jàpp nañ ne moom mooy éthique ak déontologie ci li nga xam ne moom mooy cëslaayu tey jii nii lii di wàllum presse. Beneen bi moo di ne réfléchir ci li nga xam te ne nii moom mooy koom-koom bi war a tukkee ci li nga xam ne moom mooy métier am taskatu xibaar. Mais métier am taskatu xibaar Sénégal, ñëpp xam nañ ne ay jafe-jafe la gaa ñi di dund. Tey ñu ngi wax ay entreprise de presse yoo xam te ne nii dañoo am ay difficultés sur le plan financier. Ndax lan? Parce que attatuñu tey masse salariale bi nga xam te ne nii moom nañu amee. Et donc loolu tey war nañu pousser ñu gën a réfléchir ci ñu gën a encadrer le métier, bien sûr, mu gën a am ay garde-fous, gën a privilégier et encourager ce qu'on appelle la formation professionnelle, surtout des techniciens ak ñi nga xam te ne nii moom nañuy woowee journalistes yi, mais également ñu gën a góorgóorlu liggéey ci comment renforcer l'environnement économique bi nga xam te ne nii tey moom la média yi di nekk, nu ñu gën a mën a doolelee les patrons de presse, nu ñu mën a gën a doolelee kërum taskatu xibaar yi. Et jàpp naa ne loolu day gunge ànd ak ci li nga xam ne mooy gën a soppar ñi aussi nekk ñu li nga xam ne moom mooy journalistes yi. Mais il faut reconnaître que les journalistes tey ñu ngi leen di exploiter, il faut reconnaître que tey ñu ngi dund ay difficultés, il faut reconnaître que tey bu ñu sañoon seen situation dina changer, te na muy changer foog naa lu ci ëpp état moom moo leen war a gën a gunge ci fànn yi nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité ak lu jëm ci wàllum koppar nga xam te ne moo leen mën a dimbali ñu dund décemment.
Mamadou Fofana ñu.